Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp, gannaaw bu nu dénkee sunu bopp ak képp ku nangu ku ko dénk sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekkoon, doon ko yàkkawle ko ba mu agsi fii mu agsi, toll ci tàggoo. Mu mel ne mi ngi ci waajtaayam bu mujj nag, ndax ñi ngi ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne guddee nga ca gog. Suñu Boroom wax na ci Alxuraan ne ku ca jaamu Yàlla ba Yàlla nangu ko, mën na koo fay 1000 weer, payug 1000 weer yoo xam ne guddi gi nekkul ca weer yooyee. Yàlla na ci Yàlla boole. Gan nag buy tàggoo, am na yaar yoo xam ne ñaare dana ko gunge. Ba ca jëkk mooy am yóbbaaleel lii, ndax xol bu sedd ci ngan gim la doon gane. Ñaareel ba it, nuyul ma fa nga jëm. Moom mii nag, ginnaaw fa Yàlla la jëm, am na lu koy gunge loo xam ne lu yomba yomba yomb la, moo gën a jafe fuuf liñ doon dundee ci koor gi lépp, muy li ñuy tudde mu dum koor wala muurum koor. Moo tax jullit bi nga xam ne mi ngi ànd akum xelam te pas-pasam di dund, saa buy bëgg a génn ci fu Yàlla joxoñoon ñu war faa jaamu ji Yàlla, naam, dana ca góorgóorlu lu man, waaye bu ko wóoree ni mi ngi bëgg a jeex, day metti ci moom lool, ndax xamut dana dellusiwaat fekk ko fi waaw wala déet, ak ndax Yàlla nangu na koom déet. Waaye moom mii moom am na lu yomb lu ku tedd ki jàngale ne ku ko def, lim sàgganoon ci koor gi ba mu raw ko, mën na koo dabiwaat. Lu yomba yomba yomb la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, doonte xadis boobu bari na ay wax, waaye maanaama nag moom lu yanu maanaa nag di dem la moom. Lu yanu maanaa di dem ak moom la, fu mu jëm jëm fa ak moom. Mooy koor gi nit ki woor ba weer wi jeex, day am fu mu tag, la koy ajji mooy muurum koor. Loola nag soññee bu rëy rëy la ci te yomba def lool, ndax lañu wax ne moom la ñuy génne di ko joxe, nit ñàkk na ay yoon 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 lu ko ëpp fuuf ci biir weeru koor te yëgul, te yëgu ko. Moo tax buñ doon laaj àtte muurum koor lu mu doon ci diine, diine dafa am juróomi néeg yu mu ubbi yoo xam ne lu muy àtte fa la koy génnee. Dañ naan farata la, farata ji Yàlla santaane gàll ko ci suñuy kaw, li fekk ñu ngi koy man te di ko tal, ak xaraam na. Kii digle la gum teg ab yool, kii tere gum teg mbugalam la. Seen diggante nag am na loo xam ne dañ koo sib mu bokk ci néegub tere, ak loo xam ne dañ ne sopp nañ ko mu bokk ci néegub digle, ak bu nekk ci seen diggante muy bu dagan, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Waaye bii nag moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla déggloo moo ko gàll jullit yi ñépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Kañ lañ koy génne? Mooy bala ñoo julli ci julli korite, bala ñoo julli julli korite. Am nañu wax ne nag saa bu weeru koor wi duggee mënees na koo génne. Ñooña lañu lay mooy ndax ñi ko soxla ñoom dañuy xaar ba korite ñu door a am lu ñu lekk, waaw wala déet. Waaye ku ko man nga xam ne bis bi ñuy julli korite dana desal dara moom, gannaaw bu mu defee ay dépensam, ne ko génneel boppam, génneel ko képp koo xam ne ab dundam war na ko. Kon boog loo xam ne dañ koy teg fi barab du wàcc mukk wala du dem du dikk, mooy koor ak ni mettee ak càmmonte ga ci nit ki doon sàmmonte ak tatxiya ba mu ca def, luñ ko ne boo ko defee dana jàll fa mu war a jàll, lu mu doon doon rek jar na ko. Waaye nag am na tëkku suñu Boroom tëkku kum joxeloo te joxe woo. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk mu ne ñi nga xam ne dañuy rënk wurus ak xaalis te mooy alal rek, bu Yàlla ne ay ca leen, ñu ne daa metti wala bu ma ko defee damay jeexal. Nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee leen na seen xel dal, Ndax su ëllëgee seen alal joojee dañu koy def lu mel ni aw feer, feer yi ñuy paase yére yi, di fudd yére yi. Mag ña dañu doon tàpp tàpparka, waaye ay at ca gannaaw dañuy tàngal weñ goo xam ne dañ koo def ba mu mel ni ne dung, buñ ko ca tegee ne ko ca daaf, bës ko bu baax, yére yi tàll. Nee na nag ñiy denc, saa bu Yàlla ne joxe leen, ñuy korkoral wala ñu bañ a joxe, su ëllëgee seen alal jooju Yàlla daf koy def lu mel ne aw feeru paase, di leen ko daaf ca seen jëya, ci seen gannaaw yi ak ci seen weja. Fu mu gën a tàng rek fa la koy teg. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci nay ak bëgge. Kon kan lañ koy jox? Ñii jox asaka lañ koy jox. Ana luñ koy génne? Ca la réew may dunde lañ wax. Ci farlu waroom xam-xam yi nag, dem nañ ba ne des na ko génne ci xaalis, ndax saa su nañu fàttali ne Sénégal li ëpp ci li ñuy dunde xaalis dong la ñuy lekk. Bu dee ceeb xaalis ngay joxe, bu dee dugub xaalis ngay joxe, bu dee yàpp xaalis ngay joxe. Waroom xam-xam yi nag farlu nañ ba ne léegi ku ko joxe ci xaalis tam mu doy, te it day mel ne moo gën a jàppandi fuuf ci ñi ñu koy jox. Waaye ñiy jox asaka lañ koy jox. Képp ku dëkk ak waroom xam-xam na dem laaj ba xam loolu nu muy toll, dañ leen ko leeral bu baax a baax. Te saa su nañu fàttali ne ëllëg kenn du la Yàlla xawma ko woon. Yi nit ñi fexe ba xam ko moo gën a jafe fuuf xam yu sew sewaan yii. Te Yàlla nee na woon ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, li ko Yàlla jox na cay joxe. Daan na ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey joxe ca leen Yàlla jox, bu ëllëgee danañ am ajrun kabir. Ajrun kabir nag boo ko déggee rek aljana lañ ci jublu, ci yenn yi, ci lu bari ci li tax borom ñii firi Alxuraan wax: wa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fiih fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Dellu wax ne dee leen joxe ci li leen Yàlla jox balaa bisa dikk ngeen naan may ma tuuti ma àggale. Déedéet, nee na dig ba su xasee ba agsi, xamut teel na, xamut naaj na. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almawtu fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min alsalihin walan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Kon boog nañ ko waajal bu baax a baax a baax te góorgóorlu te xam ne koor gi bu demee balaa ñëwaat déwén la. Yàlla nañ bokk ci ña koy fekke, waaye nag am nañu ko fekke woon daaw ñu ne gàññ te ren fekku leen fi. Yaafus wala ñàkk waajtaay wala ñàkk tawféex taxu leen a dem de. Nun ñii ko fekk ren it dara luñ def lu jar ñu fekk ko defal Yàlla, defaluñ ko ko, da koo soob. Ginnaaw nag moo ne woon ku ko ñaan dana la may, ñoo ngi koy ñaan mu mayaat nu fekke ko te talaat ko. Te ñu xam ne nit ki ak julli koriteem balaa neex dëgg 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 daa bokk ak ñi nga xam ne seen loxo dafa jot seen gannaaw mbégteem moomu. Maanaam daal ñoom kenn ku ca nekk bisub koor kori gi moom da koy fàttaliku saa su nekk, ndax jox nañ ko caa joxo joxo jox ba mu giijal. Yàlla na nu Yàlla nangul suñu koor te boole ñu ci ñi nga xam ne bu ëllëgee daf leen di goreel ci sawara, niñ ko jàngalee ci xadis boobu. Moom it ay wax am na ca ne bopp njëlbeen gi lii la, digg bi nangam. Moom daal léegi weddi daal daa yomb lool, waaye lu mu ci mën di doon rek, Yàlla nañu Yàlla defal yërmande ji mu digge ci koor gi, Yàlla nañu Yàlla defal njëgal gi mu digge ci koor gi, Yàlla nañu Yàlla defal ak gore ci sawara te fekkaloo na ko ay ati at lu yàgg a yàgg, te saa su dikkee ñu nangu ko te mën koo def. Sëñ bu mag bi nee na woon mag: ana loo bëgg ma ñaanal la ko Yàlla? Mu ne ko ñaanal ma ko ma xam wartéef te man wartéef te nangu wartéef. Yàlla na ko Yàlla defal ci suñu digganteeg moom, ci lim ñuy sant te muy ay jaamu Yàlla. Fukki fan yi nag ci njàngale mu yaatu mu yonent bi jàngale nee daanañ ci dàkk guddik Laylatul Qadr boobu nga xam ne suñu Borom wax na ne xayrun min alfi shahr, jaamu ci Yàlla moo gën jaamu Yàlla junni weer yu Laylatul Qadr nekkut. Daana sa ñaan ak ñaan goo xam ne nag ku ci nekk nay dàkk guddi gu jot mu di ko wax ba nelaw di ko dikkal, ndax Yàlla rek moo dul nelaw, képp mu dul gémmantu du nelaw.
Waaye ku ci nekk mën na koy wax ba nelaw dikk, bu yeewootee dellu ca. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ku koy wax ci fan yi ci des ak néew ba dajeek guddig Laylatul Qadr, mbiram jag. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.